Xam nga ci lu bari yow. Am na ci ñoo xam ne dama leen doon wax ne leen moo ne yéen de fi ngeen yaakaar ne àgg naa feeg waa ji, fi ma àgg ak yéen moo ko ëpp. Ndax xam nga nit boo ko takkalee jabar, tuddali ko doom, ànd ak moom tukki, ngeen jaar fu bari, bu la mënee bàyyi ndax dégg naa xaritu diw nga, kooku sëñ bi xàmmeetul li xew te réew mi dafa xat. Ñun ñëpp ay xarit lañ, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Bu ma toogoon ci plateau bi tey, koo fi mën a wax naka su dul noonu, bu ngeen dajee ci mbedd mi tey mu mel ne yéen ñaar ñëpp benn ngeen. Léegi ku woote loolu, ay nit dee ci, ay nit ñàkk ci seen alal, ñu daje jël réew mi bëgg la koo jox, ñu xañ la ko. Nga joxoñ nit ne jox leen ko ko, nit ñi jox ko ko. Nga laaj Assemblée nationale, nit ñi jox la ko. Nga bëgg a liggéey Sénégal. Dëgg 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 dëgg, ku ko juróon da nga ko yërëm te doo ko fa kastal. Ni nga mën a def kon mooy accompagner ko. Man li may xool ci internet bi, li ci ëpp ñiy critiquer laay bëgg a xool. Waaye damay bëgg mu ne critique bu objectif. Ndax ndaxoo Yàlla su ma demoon tey ba gis ko ne ko ah, dégg naa kat Ablaye Mbow wax ca plateau ba loo xam ne nangam ak nangam nura donc normalut. Dégg naa Mass Mboup wax ca politique ca plateau ba loo xam ne Géejawaay nangam ak nangam normalut. Ousmane loolu la gën a bëgg te loolu lay gën a déglu te looloo ko yitteel. Loolu nag li ci Guy Marius wax, ñun ñëpp ñu seetlu ko ci, defe naa taxawaayu rafet la yoo xamante ne ñun ñëpp war nañ cee mën a bàyyi xel, yaa Moussa.
Tabarakallah, tabarakallah, foofu nga daanalee am na solo.
Xelil ma yow.
Ñu sax. Waaw, loolu it day bokk ci plateau bi. Ismaël, ñu ngi lay jaajëfal. Nga Cheygo Wasgo Cheygo. Waaw, ñooñu dañuy faral di accompagner.
Waaw, lu ci man di doon na ñëw kay.
Waaw, kooku bu ñëwee xam naa dina gën a amati solo. Ah Ismaël, nga gérer Alaaji Mbacke Sylla.
Seere ma.
Am na ci solo.
Voilà, Alaaji Mbacke Sylla foog ñu gérer ko.
Waaw, na ma seere, na ma seere ci lu tàng li.
Boo commencé xam naa di nga commandé ay butéeli butéeli.
Mais yaakaar naa Ablaye nee na itam nga seere ko.
Ah waaw, day ñëw kañ moom. Wasgo Seygo kañ moom.
Wasgo Seygo day ñëw. Na ñëw waay ah.
Ah.
Macha Allah, c'est dans l'esprit salaam mbokki internet yi, c'est toujours un plaisir di leen Rawatina ak gan yi am solo.
Mooy ruyu buy la, ruyu buy.
Donc fii Alaaji Mbacke Sylla daanale, le temps ñu may ko mu déguster Wasgo Chego bi. Alaaji Mass Mboup, ci yow laa jëm ci kàddu yi nga xamante ne Guy Marius Sagna wax na ko mu jëm ci Ousmane Sonko. Lan moo ci sa njàngaat? Et sur ce, tey ku ne xam ne nag da ngaa dindi mbubbu taskatu xibaar bi, sol mbubbu tey jii ni patriote bi, et tamit premier ministre bi xëy na du ñàkk ay réalisation, parce que souvent on nous dit il y a de ces choses war nañ ko waxtaanee ci penc bi. Peut-être c'est l'occasion, parce que c'est pas pour rien mu ne ko tu es le meilleur premier ministre que l'histoire du Sénégal ait connu boobaak léegi.
Waaw, xam nga yaa ngi préciser casquette bi ma dindi sax, mais loolu man mbégte ci man, parce que damay gis souvent ay nit yu tekkiwul dara toog seen plateau di ma saaga ak di ma xas.
Ah bon?
Man damay jàpp ne boo ma saagaa ngir projet wala nga saaga ma ngir Ousmane Sonko, mi ngi mel ni nga jël titre décoré ma. Maanaam ndam loolu ndam la ci man. Moo tax nañ continuer saaga yi, nañ continuer yeneen yi, parce que nguuru Macky Sall li ñu dajul amul, lu ñu déggul amul. Dañ daan taf suñu photo ne diw barkeelu leen, nit ñi di saaga suba ngoon guddeeg bëccëg. Kon intimidation bi ñu doon def ci nguuru Macky, li ñu daj ci nguuru Macky, kon ñoom ñi tey ji ay simple nit yoo xamante ne tey ji dañ leen a fay ñuy wax.
Buy la.
Man jàpp naa ne ñooñu tey ji mënuñoo wax loo xamante ne mën nañoo ragal wala mu reculer leen. Kon nañ continuer wax ji. Léegi beneen bi mooy dama jàpp ne Guy Marius Sagna li mu nekk, li mu wax ci Ousmane Sonko moo nekk ci moom. Guy Marius Sagna.
Taxawal tuuti. Taxawal tuuti li ñu wàcc.
Lan la di?
Waa lii lan la?
Ah lan la ni wax fi la wala?
Internet yi, Alaaji Mbacke Sylla dina leen naanal seen wàll.
Non, internet yi kay da nga ma leen di woon ñu waxtaane lii.
Sëñ Mbacke, delloo naa la kaddu.
Abbas, lii lan la?
Damaa def benn guux, waaye nag bàyyi ma taxaw tuuti.
Man nag guux bi ma njëkk a guux daa xaw a tàng.
Ismaël.
Babacar, maa ngi lay seer ci régie ba neel ñu dolli, ndax lii moom Babacar nañ dolli de.
Sëriñ boobu maa ngi koy nuyu, mooy bañ ko joxee mu ne waaw, kii ruyu lan la?
Waaw, lii lan la? Noo ko tuddee?
Non, ki koy liggéey, label bee ngi tudd Wasgo Chego.
Was go.
Waaw, Chego, waaw.
Bii moom kii la.
Ok.
Mooy was buy bi.
Mooy buy bi ah.
Buy bi la.
Lii buy la.
Mais li mu ko defaree moom loolu secret la nag.
Macha Allah.
Mais kii jox leen ma numéro.
Non, ko dañ lay jox.
Ruyu nga ko teg de.
Wala lii nga jaay gëléem jënd ko. Xayma ci ton. Abbas nu mel, xool Abbas.
Kii kay tarkal.
Xool Abbas, Abbas a ngi dem yow. Abbas yaa ngi dem yow.
Tarkal.
Abbas a ngi dem.
Saf na buy de.
Kii jar na pause de. Kii kay boo ko daan ko waroo boole wax.
Am na solo de ah.
Boo guuxee lu bari daa mel day tàng dem rek da lay lakk de.
Waaw, mais xam nga sëñ Xam nga lii bi ma ko guuxee, Ablaye, affaire bi dama ko guux, dafa am lu ma jox.
Day defar fii.
Waaw.
Macha Allah.
Pourquoi ñun ñuy importer yenn jus
am na solo.
Aywa, continue.
Di importer yenn produits yi Sénégal, te on a tous les produits naturellement Yoo xam ni saa kii boo ko guuxee rek.
Waaw, da ngay sentir ferñeent yi.
Kii dafa jox beneen dimension.
Lu am solo la.
Plateau bi minuit lañu waroon a jeex. Mais yaakaar naa Ablaye dañuy continuer ba 2 heures ah. Waxoon naa leen bi ñu tàmbali moteur gaz wàllaa.
Non, moom moteur am bu ñëwee ba minuit après moteur am di gën a activé.
Waaw.
Mais Ismaël, ñu ngi lay jaajëfal vraiment ci coordination bi.
Waaw, mais Mouride, jërëjëf waay. Ah, affaire bi moom tarkalla.
Was Go kon Ismaël, après nga jàllale ñu numéro bi. C'est important, Alaaji Mbacke Sylla moom war na cee commandé, xam naa yu bëri.
Absolument.
Alors waxtaan wi.
Waaw, lii.
Waaw. Grand Abbas tamit fi mu daaneel am na solo.
Dana ci baax.
C'est l'occasion ñuy valoriser suñuy produit.
Mais absolument.
Suñuy.
Mais xam nga loolu plaidoyer laa koy def.
Waaw.
Période bi boo demee Casamance, li fay pourrir ci ay fruits. Mais pourquoi ñuy importer jus d'orange? Casamance la fa nekk, mais nañ fa implanter ay usines.
Am na solo.
Jeex na. Donc kooku.
Mais darkase gi, c'est une économie boo xam ni kenn xamul lu mu mën a créer ci ay emploi.
Macha Allah.
Ah, de la récolte à la transformation.
Macha Allah.
Nga dem ci orange bi, mandarine bi, mais les mangues et autres.
Tabarakallah.
Mais saa yi yóbbuwuñu dara ay Maroc ak yooyu waay.
Tabarakallah.
Affaire bi moom tarkala.
Babacar Ndiir, Souleymane Diallo, yéen it ci waxtaan wi ngeen bokk. Léeg-léeg day baax ñu leen di tudd ndax interaction bi ak seen question suggestion yi, ndax ñu ngi bëggee Oustaz, donc soppe yaa ngi noonu.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
di Enflammé, waaye xam naa gën nañoo reetaan nag ci bi mbir mi ñëwee.
Non, affaire bi leneen la.
Fallou Ndiaye, Salif Sonko, Modou Gueye, Alioune Babou, Ibra Ndiaye, donc yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Moustapha Ñing, Souleymane Diallo, Alaaji Traoré, Tamsir Touré, donc j'en passe, liste bi gudd na, yaatu na. Di leen bëgg Bakary Diémé ak Momo Wane. Alors waaw.
Wuy sa waay.
Waaw, kilifa gi.
Jëlal, jëlal, jëlal Ablaye ba jël ko ba xam Ablaye ak gu xoolal. Teen xool yaakaar ne gisuma ko. Suñu bët yi daje, suñu bët yi daje, mu ne ma am na solo.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Am na solo rek la ma mën a may.
Macha Allah. Kon le temps que Kilifa gi ak chroniqueurs yi, macha Allah, di déguster, Mass Mboup, ci yow laa tolloon.
Ay ca bismillah, continuel.
Par rapport ak li nga xamante ni Oustaz Mbacké Sylla wax na ko te mu am solo fi mu daanalee, ñu jox la kàddu gi nga dikk ak ñun ci sortie bi nga xamante ni Guy Marius Sagna def na ko mu jëm ci Ousmane Sonko, wax ni le Sénégal a le meilleur premier ministre de l'histoire du Sénégal qui a trouvé la pire des situations économiques et sociales de l'histoire du Sénégal. Ensemble nous vaincrons. Mass boobu nga nekkoon ci tomb gu am solo, ñu bàyyi la nga yeggale.
Waaw, absolument. Xam nga, man dama jàpp ne Guy Marius Sagna moom référence la rek, parce que Guy Marius Sagna rek mi ngi symboliser rupture. Boo gisee doxalinam ci biir Assemblée nationale.
Tout à fait.
Ba projet de loi yi muy dugal, maanaam lépp loo xamante ne mi ngi mooy revendication askanu Sénégal, da nga ciy gis Guy Marius Sagna, amu ci xàjj, amu ci seen. Mais Ousmane Sonko, xam nga dama def benn post, dama koy reprendre fii ci plateau bi, xam naa moo metti gars yi ba ñuy saaga. Dama ne réew mi bu ñu amul woon président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mi ko ci, bu ko keneen jiital ko lu ñoom, Sénégal torox na. Li may wax leer na de. Bu ñu amul woon tey jii njiit lu ma ni président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko jiite Sénégal, réew mi ci torox tàng lay dëkk. Mais imagine leen ñi nga xamante ne ñoo luubal alalu Sénégal, ñoo akimoo suñuy suuf, ñoom la ñu épinglé ci ay rapport, ñoom la ñu dénk gafag ak askan wi, ñu dëpp kees bi, war askan woowu, sàcc alalu réew mi. Mais ñooñu bu ñu jiite woon Sénégal, ñun fan la ñu jëm? Ñi nga xamante ne tey daanaka man li may laaj mooy est-ce que ñun jaayuñ ñu ba pare ñun? Parce que suufa Sénégal yëpp dañ ko pasar pasaree, yii jox nañ ko ay entreprises yoo xamante c'est des entreprises étrangères, ay hectares et hectares et hectares. Yoroon naa liste bi. Am ñoo xamante ne tey jii ñoo ay Sénégalais, ajuwuñ ci nguur, yoruñu poste de responsabilité, mais yor ay hectares et hectares et hectares ak ñi leen di protéger. Mais ñooñu tey fi ma ko teg fu leer la, ñooñu tey jii bu ñu fekkoon ñoom ñoo di jëlaat Sénégal, ñun askanu Sénégal fan la ñu jëm?
Très bonne question.
Moo tax c'est une chance tey jii ñu am njiit lu man ni président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre man ni Ousmane Sonko mi nga xamante ne mooy le porteur du projet. Damay taxaw ci jëmm ji Ousmane Sonko. Xam nga li Guy Marius Sagna wax ne on a le meilleur premier ministre, Ousmane Sonko c'est le porteur du projet PASTEF. Yaakaar naa ne moom yàgg na wax ci luy jëmale Sénégal kanam. Bind na fi livre boo xamante ne daanaka booy xool tey jii lii yëpp daanaka tas na ko ci livre boobu.
Mais non seulement loolu, Ousmane Sonko dafa am mérite Sénégal. Xam nga, bu njëkk ba lu ñu doon waxtaanee, jeunesse bi, politiciens yi dañ leen tàmbaloon ay débat de bas étage, ay waxtaanu polémique, ay waxtaanu coow. Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa def maanaam éveil de conscience, dafa am lu mu dugal ci ndaw ñi, ci jeunesse bi, mooy wax leen, waxtaan, yee leen ci ay questions yoo xamante ne mooy les questions de l'heure, ci liy développé Sénégal, ci li nga xamante ne mooy tax ñoom économie suñu bopp. Njëkkoon na fi wax ci souveraineté monétaire, yàgg na ko prôné, yàgg na wax ci rupture, ñun Afrique nu ñu war a moomee suñu bopp pour am suñu propre souveraineté. Yàgg na wax ci lii nga xamante ne mooy ressources yi nga xamante ne moom la ñu am, naka la ñuy def ba mu mën a jariñ Sénégal. Ba pare di ñu wan saay-saay yi nga xamante ne ñoom la ñu faloon, ñu dëpp keesu askan wi, ñu luubal alalu askan wi. Ousmane Sonko daan wax. Am na yu bëri yoo xam ne 2018 la ko waxoon, 2018 la ko waxoon, mais dafa mari tey. Donc kooku tey, man jàpp naa ne c'est une chance pour le Sénégal. Su ma koy wax nag, du fanatisme. Su ma koy wax, c'est pas pour ses beaux yeux, c'est pas des mots de complaisance wala pour amuser la galerie. Dafa am lu mu won Sénégalais yi. Dafa porter espoir au peuple bi. Dafa am loo xamante ne ay jéego yoo xamante ne mi ngi koy teg ci réew mi. Kon nag jàpp naa ne il faut que ñu waxtaan ak askanu Sénégal. Man je dis que il est temps ñu wax ak askanu Sénégal. Réew mi dafa am benn guuta goo xamante ne ñoom Ousmane Sonko fee lañ ko fekk. Macky Sall a tout fait pour saboter le régime du président Bassirou Diomaye Faye. Bu muy dem la signé ay convention, ba muy dem la yokk ay salaire, ba muy dem la def lu ko neex. Ba pare ay dossiers yu mu tegoon concom conc ba teggeeku, dossiers yi ne fàng, askanu Sénégal xam ñoom niñ doon gérer réew mi. Dañ fi bàyyi. Xam nga lii Sénégal di dund, il faut que ñu wax Sénégalais yi que ne lii ñuy dund, régime bii nga xamante ne mooy régime Macky Sall ak sàcc yi mu àndal, ñoom ñoo teg askanu Sénégal lii ñuy dund, ndax ñoom la ñu dénkoon gafagaak réew mi ak l'avenir du Sénégal et la destinée du Sénégal. Ñoom ñoo war askanu Sénégal googu détourné ay milliers de milliers de milliards. Gis nga vampirisme économique boobu ak carnage financier boobu ñu def Sénégal, tax ñu dénkoon leen ay budget, dem le bi fële ca Banque mondiale, ay 1892 milliards yoo xam yu ne meng kenn mënu koo gis. Amul traçabilité.
2500 milliards hors circuit.
Jaay le patrimoine bâti de l'État. Mais ñu jë pare jël sax suñuy patrimoine bâti boobu di ko dénk ay défenseurs u Adji Sarr, di leen ko may. Moo tax ma ne ñun dañoo am loo xamante ne dañ ko war a préserver. Dañoo am chance ci bu ñu amee njiitu réew moo xamante ne dafa jub, premier ministre bu jub, ñu fas yéene jubal Sénégal. Kon askan wi bu amee nit ñu mel noonu, dañ leen war a préserver. Dañu war a xam ne trésor la ñu am. Waaye li problème bi mooy ñan ñooy état? Ñun ñooy état. Lan mooy projet? Ñun ñooy le projet. Projet bi Ousmane Sonko wala Diomaye mënu koo doxal. Foog ñu am askan wu tolloog ñoom niveau, ànd ak ñoom pour soppi réew mi. Moo tax ma ne lii Guy Marius Sagna wax dafa nekk lu ama am solo. Dafa fàttali Sénégal ki nga xamante ne moo xeex pour réew mi.
Macha Allah.
Dafa fàttali Sénégal ki nga xamante ne moo sacrifier addunaam, sacrifier dundam, sacrifier lépp lu ne ñu teg ko ci deram, jiñ ko viol, jiñ ko sàccum portable, barricade këram pendant 50 jours, tëj ko ci kaso bi. Mu mënoon a dem négocier, defu ko. Mu taxaw xam ne li mu yor moo mën a génn Sénégal ci guuta. Kooku dafa mériter respect ak considération, et il faut que ñi mel ni Guy Marius Sagna génn di wax, askan wi di leen di dégg, ñu xam ne état bi nekkuñ ci ay caaxaan, nekkuñ ci ñu ñàkk fayda. Saa yu ñu xëy suba ba ngoon, benn mission la ñu am, mooy fexe nu ñu alléger le vécu des Sénégalais. Te nag ñu ngi liggéey. Ñu ngi liggéey. Waaw, gars yi xam na ne ñu ngi liggéey. Bëri na, xam nga, bëri na projet yoo xamante ne xoolal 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 tey dama lay am lu ma lay limal rek. Ci lu ndaw.
Ay, c'est l'occasion.
Xam nga, gis nga ku mel ni ministre de l'hydraulique. Cheikh Tidiane Dièye. Mais xoolal li mu def. Li mu inauguré ci Fass Touré, ci wàllum ndox ak yeneen i dëkk. Jean Michel mi nga xamante ne lu ne jéem nañ ko koo taxal.
Mais ñaata électrification rurale boobu, mais ñaata dëkk yu amuloon courant, mais ci la dem fexe ba ñooñu ñu am courant. Benn New Deal technologie bii, mais programme bu am solo la. Boo xamante ne buñ ci duggee, mais lu bëri dana soppeeku Sénégal te dina xeex corruption encore une fois, am accès internet boo xamante ne nañ ko am ak réseau ci dëkk yëpp, ndax ñëpp xam nañ ne le monde est digital, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne dina jariñ suñu hôpitaux yi ak sénégalais yi. Mais beneen bi mooy Promoren, ah, ak beneen bi mooy pacte de financement des PME et des PMI. Yooyu bokk na ci ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne man jàpp naa ne tey jii ñu ngi ciy jéem pour alléger le vécu des Sénégalais, ndax premier ministre wax na ko. Nee na ñoom lu lépp lu ñu ji xëy suba ngoon, ñu ngi jéem pour alléger vécu des Sénégalais, wàññi dund gi ngir Sénégalais yi mën a nekk ci jàmm.
Macha Allah.
Kon nag ñooñu jàpp naa ne dafa war rek ñu accompagner leen ba pare fësal li ñuy def, askanu Sénégal xam ko.
Alors Abdoulaye Mbow, nga commenté vite fait li Guy Marius Sagna wax.
Guy, il a donné son opinion. Te tamit am na foo xam ne fa la ko wéer te kenn mënu ko koo bañal. Li nga xam moo di situation économique.